Benn kuréel buy yëngu ci njaayum garab bu teguwut ci yoon, garab yi ñu réglementé wut, garab yoo xam ne day indi ay jàngoro, ñoom lañu jàpp fii ci réew mi. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Wasaare. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité, ñu gën ko xam ci DSC, dafa amalati liggéey bu am solo, daal di teg loxo ñaari nit ñoo xam ne ay gan lañu, duñu doomi réew mi. Ñu nekkoon ci liggéey bu bona bon, liggéey bu yées, mooy ay comprimé yoo xamante ne nii kenn waru koo jaay, kenn waru koo jëfandikoo, ndax ay comprimé yuy indi ay loraange la, di indi ay doomi jàngoro. Ñoom ñu doon ko jaay ba ñu mujjee leen a teg loxo. Fit nag weesuwut ngay jaay lu muy tere ba noppi boole ceeg di ko publicité, ndax li ni mel moom moo waral ñu teg leen loxo. Dafa am ay publicité yu doon dox ci réseaux sociaux yi, benn garab boo xam ne ñu ngi koy dippee Enec Pro, ñu commencé ko publier ci réseau yi, di wax efficacité am, njariñ li nga xam ne moom la làmbool, ba sax di joxe numéro téléphone boo xamante ni képp ku soxla ci garab yooyee, ci numéro boobee ngay woote ngir ñu jaay la ko ba noppi livrer la ko. Ginnaaw bi li ni mel amee nag, ci la police daa di activer ay réseau ngir xool publicité bii nga xam ne ni ñu ngi koy amal ci réseau yi: est-ce que garab bi ñuy jaay garab bu baax la? Est-ce que ñi koy jaay am nañu droit jaay garab bi wala déet? Ci noonee la ñu daal di dugg ca mbir ma, daal di ci amal liggéey bu mucc ayib. Gannaaw ba mu ubbee enquête ba nag, dañu daal di jël dossier bi jébbal ko ay ndaw yoo xam ne ñoom dañoo sawar lool ci li ni mel, ndax lépp loo xam ne loraange la ci askan wi rek, dañu ciy daal di xar seeni tànki tubéy ba dakkal li ni mel. Muy ay policiers yoo xamante ni ñu xarañ lañ ci seen liggéey. Ginnaaw bi mbir mi yegsee ci seeni loxo, ñu daal di commencé di xool garab yi fan lay jógee ak fan la ñu koy jaaye ak kan moo koy jaay ak ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Noonee la leen seeni piste yebal ci benn kër goo xamante ni mu ngi nekk foofee ca Wakaam. Gannaaw ba nu yeggee ca kër googee nag, ci la ñu daal di teg loxo ñaari nit yoo xam ne foofee la ñu nekkoon di yëngu ci garab yooyu. Ci la ñu leen jàpp, yóbbu leen foofee ca Division de la cybercriminalité ngir daal di leen di déglu. Ca déglu ba nag, benn jëmm ji moom nangu ne li mu doon jaay ci ay produits, ci ay comprimés yépp, ci keneen ki la ko daan jëlee, kooku moom moo nekkoon fournisseur am. Waaye police yemul ci jàpp leen rek, dafa jël ay échantillon ci mbooleem comprimé yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaay, daal di ko yóbbu ci ARP. ARP mooy Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, nekk agence boo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu askan wi di jëfandikoo ci wàllu comprimé te pharmacie di ko jaay wala ñeneen ñi nit di ko commercialiser, ñoo koy saytu ba xam ndax am na autorisation bi war ngir ñu mën koo jaay wala déet, ndax dina am ay loraange ci askan wi wala déet. Boobule agence nag, bi mbir mi ñëwee ba ñu saytu ko ba noppi, dañu dëggal ne comprimé yooyu yemul rek ci ñàkk autorisation, waaye dafa am ay loraange yu baree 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 bari yoo xamante ni dana ko andi ci askan wi gannaaw bu ñu ko jëfandikoo. Loolee nag mën a indi njàqare gu rëy ci wér-gi-yaramu doomi aadama yi, ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo, waaye it ñi nga xamante ne nii ñoom seen yoon nekku ci, laalewuñu ci, ndax jàngoro bu duggee ci am réew, bu ñu fàtte ni bu ñu ko xamul rek kenn du ci mucc, ndax du ñu xam ndax jàngoro buy wàlle la ak naka lay wàllee ba nit ñi mën cee fagaru, mën cee jël seeni matuwaay. Moo tax li ni mel, dayo bi foo ko natt rek weesu na fa. Ginnaaw bi nag ci la police daal di amal perquisition ci barab ba nga xamante ne nii fa la ñu defoon seenu boutique. Foofee la ñu doon jëlee garab ya di ko defar, di ko livrer ñi nga xam ne ni ñoom ñoo koy jënd. Ba police yeggee ca biir nag, la mu fa daal di teg loxo toll na ci 10 ordinateur portable yoo xamante ni marque Dell la, ak 10 téléphone portable marque Samsung ak Tecno. Waaye tamit am na ay vidéo surveillance yu bare yoo xamante ni teg nañ ko loxo, benn appareil bu ñuy wax Simbox ak 10 chaise. Waaye tamit teg loxo ci benn somme d'argent, maanaam xaalis boo xam ne toll na ci 15 500 000 francs CFA, yoo xamante ne nii ñoom dañ ko doon jëfandikoo ngir ger policiers yi nga xam ne ñoom ñoo leen jàpp. Li ni mel nag di firndeel ne am na ay réseau yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, moo xam ay doomu Sénégal ñoo ca nekk, moo xam ay gan, ay étranger ñoo ca nekk, waaye am na ay réseau yu am yoo xam ne seenub liggéey mooy di jaay ay garab yoo xamante ni dañ leen di tere.
Loolu moom moo tax askan wi, képp koo xamante ne ni yaa ngi jënd garab ngir jublu ci faju, li gën te xel nangu ko moom mooy nga dem ci pharmacie yi daal di ko fay jënde. Waaye tamit li ci ëpp solo mooy nga seeti médecin ba mën laa bindal ordonnance ne la garab bii nga war a jël, nga doog a dem ca pharmacie daal di jënd garab yi. Waaye bëgg a faju, garab buñ la présenté ne la baax na rek, nga daw dem jënd dugal ci sa biir. Te Olof day faral di wax naan biir kaso la. Dugal ci dara taxul nga génne ko heure bu mu la neexee. Donc lépp loo ciy dugal rek war na nekk loo xamante ni looy saytu la, lu la leer la, lu la wóor ne la lii nii boo ko jëlee du la amal yenn gàllankoor. Di fa jàngoro ba far indi beneen jàngoro nag, am na lu ko gën, rawatina bu fekkee ne da ngay mettre en danger maanaam dundub doomu aadama yépp yi nekk ci biir réew mi. Ndax jënd garab gu ñu réglementé wul, jëfandikoo ko, am jàngoro wàll ko ñeneen, laataa ñoo xam mbir mi lan la, nga wàll ko ñu baree baree bari. Bu fekkee ne jàngoro bu gaaw wa lore la, mu lor ay nit ñu bari, ñuy doog a xam mbir mi lan la, am na lu ko gën mooy ñu fagaru ci ba ñu dara jotagut, comme ni Wolof di wax naan xoddeeku ca ba nga lakkaleegut. Kon askan wi ñu gën a yokk vigilance bi, gën a farluwaat ci sunu wérgu yaram, waaye tamit fas yéene taxaw temm ngir jàppale ñii nga xamante ni guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñu ngi saytu sunu kaaraange, di saytu sunu wér-gi-yaram, mais tamit di saytu suñu dund bu ñoŋ, muy la police ak la gendarmerie, ba lépp loo xam ne gis nañu ko ci yu mel nii, ñu daal di leen di alerter ci na mu gën a gaawee. Bu dee la police, mën nañoo woote ci numéro 17 wala ñu woote ci numéro vert bii di 800 00 12 12, wala bu dee la gendarmerie, ñu woote ci 800 00 20 20. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun ci Wasaare. Cant ak ngërëm ñeenal leen, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.